Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla ci julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ziyaar mboolem fu jullit àdduna bi nekk, rawatina it ñi nga xamante ne seen xol yi Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moo ci nekk. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne ni moom la Yàlla doon wax ci aaya ba naan: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina rauf rahim. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom la Yàlla doon wax naan: wa innaka la ala xuluqin azim. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom la Yàlla doon wax naan: wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa anta fii. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla doon wax naan: wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla doon wax naan: wa rafa'na laka zikrak. Di wax ne rek benn baat boo xamante ne Mawlana Cheikh Ibrahim daf ko waxoon ne: law alimal aqwaamu maanaa Muhammadan. Bàyyi dafa wax ne bu nit ñi xamoon dëgg-dëgg lu yonent Yàlla Muhammad, dinañ ko màggal, dinañ ko fonk, waaye dinañ ko jox cër. Ñu déggee ci ne képp koo dégg mu manqué respect yonent Yàlla Muhammad, mu manqué orma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xamul yonent. Waaye tamit ñoo ngi koy xamal ne amul xol bu wér bi Yàlla waxoon ne illaa man atallah bi xalbin salim. Ndax Yàlla dafa waxoon ne qul in kuntum tuhibbuna llaaha fattabi'uni. Yonent bi waxal gaa yi ne ku bugg dem ci Yàlla na jaar ci man, man may kat na jaar ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dégg waa ji wax wax ju ëpp nag, turam bi sax nag xam naa ne Moustapha daal mooy ku ñu tànn, comme yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam niñ ko tànnee woon ci xadisam boobu mu waxoon ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaar, dañ ko tànn ci biir arab yi, ci biir Banu Kinaaya, ci biir Banu Quraysh, ci Xaasim, ci biir arab yi, mu nekk Moustapha yonent Yàlla Muhammad. Moom moomee waa jooju Jaxate am tur buñ ko tuddee muy turu Moustapha, waaye xam naa nag ku ñu tànn la ci biir fenkat yi, waaye du nekk ku ñu tànn moom ci ñu baax ñi. Bu fekkee Moustapha mooy ku ñu tànn, bu ñemee wax ne yonent Yàlla Muhammad kenn xamul ndeyam, kenn xamul baayam. Man li ma ci métti rek mooy bi muy wax moo ngi naan sallallahu alayhi wa sallam. Kon li muy wax yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim, Alquran waxoon ne dañuy wax ci seen làmmiñ lu nekkul ci seen xol yi, mooy moom. Ndax bokk na ci kuy tudd yonent bi di ko askanale di ci boole sallallahu alayhi wa sallam, loolu xeet la ci magal yonent Yàlla Muhammad. Moom bi mu koy wax nag moo ngi koy wax ci làmmiñ rek la yem. Mooy lan? Boo demee bay naan nday yonent Yàlla Muhammad ak baay yonent Yàlla Muhammad kenn xamu leen, ormaalu ko sax ne yaay wala xaw ko rafetal, waaye bi mu ne baatu ndey ni mu ko dëgëralee ñëpp xam na ndey mooy yaay, waaye nag ak ton bi nga waxee, et puis sax nag ngay layal as ndaw soo xam ne kenn xamu ko, as ndaw boo xam ne tey bu Sénégal amee fitna mën nañ si ñu ko bokk, si ñu ko tàll bokk, ngay layal as ndaw su toll noonu, ana lu si jar di ko comparer ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ñuy tudd di tudd yonent Yàlla Muhammad xas nañ la, parce que ñoo ngi lay comparer koo xamante ne moo gën sa ndey, moo gën sa baay. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko tànn ba pare nag tànnal ko ndey ak baay. Moo ko tànnal ban baay? Ki nga xamante ne ni Yàlla defoon na ci moom taar, defoon ci moom rujula ak ngóore goo xamante ni jigéen bu ko xool xemeem ko, ku nekk naa ko kaay sëkk ak man, ma jox la li la ci jotee woon muy 100 giléem. Mu naan amal xaraamu fal mawt awla, wala amal xaraamu fal mamaatu duunu. Man daal def lu araam dee mu ko gënal.
Kooku noonu la Yàlla tànnaloon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bañ na ko ba bi mu ko tànnalee baay ju mel noonu, balaa mu judd rek dafa effacé baay ji, ndax bëgg mu am benn trace boo xamante ni dinañ ko askan sax, ndax jikko bi Yàlla bu ko def ci moom. Mu ne koy ndaje, mu ne Amina. Tey ki taxaw naan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul ndeyam, kenn xamul baayam, man de xaw ma ndeyam, xaw ma baayam, moom miy wax, te xam naa kuy yonent Yàlla Muhammad, xam naa kuy ndeyam, xam naa kuy baayam. Te maa ngi jàngale nag, maa ngi yor lu mu néew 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 382 élèves, te xam naa ñoom ñëpp xam nañ kuy ndey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam nañ kuy baay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu taxawee di wax loolu, moom lañ xamul kuy ndeyam, moom lañ xamul kuy baayam. Waaye yonent Yàlla Muhammad koo xamante ne balaa muy juddu lañ xamoon, ndax nañ dellu ci xisa Baxira bi nga xamante ne ni bi Abu Talib di tukkeeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu gis leen ñu toog ci garab goo xamante ne ni ki waxoon nañ leen ne ki fay mujjee toog, ki fay toogaat yonent la. Bu mu gis yonent sallallahu alayhi wa sallam xam ne kii mooy ki ngeen wax, mu xool ko ne ko gone noo tudd? Mu ne ko Muhammad. Ku ne ko kuy sa ndey? Mu ne ko Amina. Kuy sa baay? Mu ne ko Abdallah. Mu ne ko ajal, yow yaa ñu gën a wóor sax ci suñu doom yi ñu jur, ndax suñu doom yi ñu jur xamuñu ndax seen ndey yi uruj nañu si, waaye yow nañ la jàngee woon ci téere jëkk yi noonu la fekkee. Kon kii ndeyam moo gën ndey ku mu doon, baayam moo gën baay ki mu doon, ndax balaa muy ñëw la ñu waxoon na muy mel, te bi mu ñëwee it noonu la mel. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du moroom, du maas. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moo jaraloon saxaaba yi doon may seen bakkan. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pour ma bañ a guddal, benn waay tuub na, ñu koy woowee ar-Raa'il Aswad, dafa tuub tey suba xare war a am. Yonent bi naan ah, comme que kii nag ab sàmm la, tuub na, dañu koy may ay yonent. Mu ne yonent bi man bëgg ma ñu may ma dara, xam nga lu ma bëgg, nga ñaanal ma Yàlla xeej dugg fii ci nopp bi, fële ci nopp bee, ma xam ne damaa dee ci yoonu Yàlla. Yonent bi ne ko fastuxullahu yastux, boo dëggoo rek Yàlla dëggal la ci loolu. Mu xëy suba dem xare ba, bi muy dee noonu la deeween, parce que loolu la bëggoon deewee ci xare yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi di laaj ana Raa'il Aswad, ana waa ji, kenn xamu ko sax ndax tuubeen bu bees la. Bu am koo gis ne ko xoo moo ngi nii, mu ne Allah rajulun sadaqallah allah, koo xamante ne dëggal na Yàlla, Yàlla dëggal ko. Ndax lan lim doon ñaan mooy dee ci yoonu Yàlla. Xoolal ñi nga xamante ne nii dañ doon dem di xare ji, Abdullah ibn Rawaxata di ñaan Yàlla bu demee Yàlla na dee ci xare bi nga xamante ne dafa dem ci ndigal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam pour dee foofu. Ñooñ noonu benn waaju tekkiwul dara toog fii naan dafay méngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci lu kenn xamul. Waaw, lii nag mooy li Alxuraan doon wax rek. Waaw, mooy dañuy jaayee seen leeru àllaaxira jënde ko seen lëndëm ak àdduna gi, parce que lan di layal as jigéen soo xamante ne li mu sekk ak kooku ñun xamuñu, di ko layal jël ku dëri yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko comparé kooku, bay tudd ndey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bay tudd baay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni nga tàngalee sunu xol Yàlla la ko Yàlla fay.